Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Di ñaan nu ànd ñaanal suñu kilifa, jiital ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, ñu toog a jotaayu Xaadimu Rasul. Yàlla na Yàlla def mu yàgg koo toogee te mu dolli ko ak wér te wéralal ko ñi ko wër. Di leen nuyu ci turu Soxna Astu Mbàkke mi toog ak Serigne Cheikh Abdou Mbacke, Serigne Cheikh Mbacke Abdou Latif mii nga xam ne saa yu jotee ndigal ci ay kilifaam dana woote ngir waxtaane lañu ko sant ak ñu ko seqal. Gannaaw kàddu yooyu nag, ndigal li moo di ñu jox kàddu gi Serigne Mourtala Sy mu ubbi waxtaan wi ni mu ko daan defee.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi. Am murit nag saa bu jotee ndigal ci sëriñam, li des mooy takk laxasaayam ci ndigam rek, fas yéene dox jëm ci. Te ñun amuñu lenn lu Sëñ Tuubaa, yaakaaruñu lenn lu Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa rek lan am, yaakaaruñu leneen. Kon lii mu bëgg ci noonu lu yomb la, muy liggéey bi mu dëgmal, muy màggal gi, fexe ba setal dëkk bi ci nii mu mel. Xam na ne nag luy jafe la, waaye Sëñ Tuubaa dafa jafewut ci moom. Te murit yi moom luñ song daan ko, mooy dëkk bi taw na, ñax mi sax na, am na ndox. Di soññewaat ci ndigal li bi mu ko jotee, war ko yëgal murit yëpp, rawatina murit yi nga xam ne dañoo dëkk Tuubaa te dëkkee dëkk bi, te njariñ li ëpp ci dëkk bi ñu di ko jariñoo ñoom ñu fi dëkk. Mbir ku ko def 10 at ak nangam, wallaay amatul jàng léegi. Xanaa sëñ bi baax dañuy woo ñu rek, waaye bu demee ba ne suba may mu wax ko itam, nañ nga xam ne ni ñuy balee, ndax jaar nañ ci, jaarate ci ba kenn ku ne mokkal nga ko. Ñenn ñu ne itam xam nañ lañ ca doon, muy daayira ya, président section yi, kum ci mën a doon rek xam nga la nga doon ci liggéey bi. Ba yow bu ñu la waxoon ne suba la liggéey bi itam, da nga mën a xëy demal sa yëf. Jërë ngeen jëf. Bisimilah sëñ Mor.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Man nag maa ngi wax ci turu Serigne Djili Xayra ak Serigne Mbacke mi nga xam ne moo yore Xayra di chef de village bi. Di wax ne ñu ngi soññ ñëpp te xam ne ren moom mbale mi bay la ak sëkk, yaakaar naa moo ci doole. Yoon woowu di guy sew nga xam ne maanaam taana taagoo xamante ni sëñ Isaaxa maanaam oto mënut a jàll. Même piéton yi sax fi ñu doon jaar dafa toj ba wàcc. Di soññi gone yëpp ñu ñëw ci mbale mi ba ni ko sëñ Tuubaa bëggee ñu defe ko noonu. Kon jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dafa mel ne noonu la si liggéey bi, muy liggéey boo xamante ni ku ne xam na ne ab murid moom ab taalibe ndigal rek lay xaar. Te sëriñ bi moo ñu waxoon ni laa tafxalu shay'an bi xayri izn, bu leen def dara loo xam ne ndigal lëlu ko. Kon amaan nañ ndigal lu jóge si ki daan ki war a joxe ndigal, muy Cheikh Mamadou Muntaxa muy Sëriñ Touba, joxe na ndigal nañ setalaat dëkk bi ni nga xamante ne noonu la ko bëggee. Yaakaar naa loolu tawfeex dëgg la si ñun ñëpp. Sëriñ bi ñëpp la jox ndigal, waaye ñun ndaw ñi ñoo ëpp solo si liggéey bi. Ñoo mën a aj mbalit mi, ñoo ko mën a dagale, ñoo ko mën a def si camion yi, ñoo ko mën a tuuri. Kon nag yaakaar naa loolu ñun ñii di ndaw ñi, ñun ñoo war a takkuwaat, xam ni sëriñ bi bëgg nañoo dimbaliwaat, moo tax mu jox ñu ndigal lii. Ajjuma yii nga xamante ni moo des fii ak mbale mi fii, yaakaar naa soritut. Ajjuma yooyu tañ am jot daan bale chaque alxames ba chaque ajjuma, nañ fas yéene génn mbalit mi def ko foo xamante ne bu camion yi ñëwee du mën a dugg si biir, ndax dañoo ne si dëkkum nawet. Ku mën a ñëw nekk si dëkk bi ba biir réew mi ba bitim réew, fu waay mën a nekk te mënoo ñëw, am na luñ war a am na loo xamante ne warul na si mbale mi. Mbale mi ay loxo defu ko, ay gémmiñ defu ko, ay wax defu ko. Dafa am lu ñu warloo ñay bale. Dañoo war a lekk, dañoo war a naan. Ñay baleet, kuy dem si guerre da nga yóbbaale ngànnaay. Ngànnaay mooy buret, bale, rato, tame, gopp, peel, lu waay mën a am te mën koo jaayante si liggéey Sëñ Tuubaa. Boo ko defee ñu defal la si liggéey Sëñ Tuubaa bii. Bu ñu ko defee li ñu bëgg dinañ ko am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi mina seytaani rajim. Barke Seexul Xadim. Mbale mi doonatul lu kenn di jàng, ñëpp mokkal nañ ko, ñëpp xam nañ ni ko sëñ bi bëggee. Ba nu xamee ne bëgg ak sëñ bi rek la, lan ko war a def mu di suñu bëgg. Ndax dañ daan dégg sëriñ bi wax ne saa boo bàyyee sa bëgg ngir sama bëgg, mu wuutu la sa bëgg def soloo xëy na boo fa nekk doo ko mënal sa bopp. Bàyyi daam am na lu mu laal léegi ci mbale mu mujj ma, waaye mbale mu njëkk mi rek nañu jàpp ne du benn bis bu njëkk bi. Day mel ne bu nu balee bis bu njëkk bi, bisam ñaareel ba, bala ñu àgg bisam ñetteel ba, boo doon gis 100 duutoo gis 50. Te dañoo jaayante wax ne ñun ñëpp dañoo yor mbooloo, wax ne ñun ñëpp dañoo wuy si Serigne Touba. Kon fi ñuy tàmbalee ba kër Serigne bi di yeewee, kenn waru fee soxla dara, ndegam lañ jaayantoon dëgg la si ñun. Kon bu nu jaayanteetee dikk ci mbale mi, nanu góorgóorlu ngir jëmmi Yàlla, fexe ba bala ñu fee jógee Serigne bi jox lu jaajëf. Kon na ñëpp daas seeni ngànnaay Fas yéene bu nu àggee sa bis ba fi sëñ bi ne nañ ko tàmbali ba kere mu naa ñaanal naa leen bu kenn soxla fenn lu may ndabal sëriñ bi am ko. Bu sëñ bi amee ndamam dañ am suñu ndam insha allahu rabbi. Sëriñ bi nun jekk nañ ba noppi, suba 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 la sunu der yi ñuy tàkk fekk na taxaw nañ bu yàgg. Li feeg néewoo ñaan naa kenn du deltu ginnaaw, du dellu suñu kër. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ànd ak waa Xidmatul Xadim bi nga xamee ne ñoo lëkkaloo ci Touba Guédé gépp ak association yi ak mbootaay mbale yi nga xam ne ñoo aju ci Guédé. Di leen soññ rek, gën a soññwaat, ndax ni ko jëwriñ waxe, sëñ sang waxee rek, ñun jekk nañ bu yàgg. Ndax yaakaar naa ne saa yu mbale mi jàllee par 15 fan yu ne, Xidmatul Xadim dañu daje fenn ci benn gox di bale. Ba àgg nañ ci bi nawet bi tàmbalee sax ci kanaal yi lañ nekk di sekkat ngir ndox mi mën a jàll. Kon loolu yaakaar naa ne ñun jekk nañ bu yàgg. Xanaa di gën a soññwaat mbokk yi rek lu aju ci Guédé, Baxdaad, Tindóodi ba Sura, kenn ku nekk rek nga fas yéene takkuwaat te xam ne liggéey bi ndigal li ñëwaat na. Lu waay man nga ñëw jàpp ci ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, muy gaasuwaal, muy aw xéewal, muy burwet, muy lépp loo xam ne si mbir. Ndax li ci gën mooy balaa mbale mi ñëw, lu ci waay def rek nga def nga jaayante ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Buñ ko defee rek lépp dana jag. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay ñaan bu baax, ñun daal jekk nañ. Ndigal li moom saa su ne rek, saa yu ñëwee rek jekk nañ ngir Yàlla ci fas yéene ànd ak yow ci liggéey bi ni nga ko bëggee, ni ko sëñ Daam Sorong ni waxee lu am solo. Ndax yaakaar naa ne mbale mujj moom daanaka doo gis kenn. Man damay wax ne sëñ Cheikh, lii rek am jàngat la boo xam ne sëñ bi bisum jëkk bi war nañoo xam ne ñi nga xam ne ñooy liggéey te Yàlla tax, ndax am na ci ñoo xam ne am réer doo nga leen indi ci liggéey bi. Waaw, mbale mu njëkk bi fi ne kenn ku ne da nga gis sëñ Cheikh jox ma oto, sëñ Cheikh jox ma, waaye mbalem ñaareel mi si doo gis kenn. Ñi nga xam ne ñoo ñàkk ñëw rek, ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëñ Cheikh te Yàlla rek tax ñoo fay teew. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm te defuñu ak wér ak tawfeex ak kàttan goo xam ne ñi ko sëriñ bëggee rek dañ ko defee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi fi daje, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Wax ji nag ak sant rek la, ndax man seetlu naa ni at mañ tàmbalee mbale ba léegi pasteef bi ak góorgóorlu day gën a yokk, mbooloo mi day gën a yokk. Kon loolu man nag sant bu baax a baax a baax. Sëñ Cheikh xelam dal na ci bu baax, sëñ Muntaxa mi ko jox xelam dal na ci bu baax a baax, ndaxte waxtu wuñ tàmbalee saal bi day fees dell. Ah, kon nag loolu kenn ku ne xam ne ni kanam la jëm. Kon loolu góorgóorlu rek ci liggéey boobu bu baax a baax, loolu ak cant rek la. Loolu daanaka mooy gën a doon wax bi. Ñaareel ba nag mu am loo xam ne sii dañ koy bëgg a fàtte. Loola moo di dañoo wax ni mbale mu njëkk ak mbale mujj. Mbale mu njëkk bu dikkee saal bi day fees dell, waaye mbale mujj mi kenn du fi jaar. Loolu lan moo ko waral? Lan moo ko waral? Dëkk bi la ñuy buub, dëkk bi taq na, du ngeen génn, na ñëpp génn, na jawriñu génn. Ah, mbale mu mujj mi bu dikkee, bu ñu wootee fii réunion, 10 nit du fi daje. Bu ñu demee kër Sëñ Tuubaa ga, 10 nit du fa daje. Keroog man ba ma fa demee, sëñ Cheikh mii laa fekk ak sëñ Murtala Si mii ak soxna Atu nekk ca bayal bee, kenn nekku fa. Loolu waxante wuñu ko ak sëñ bi, waxante wuñu ko ak sëñ Cheikh. Jommale war nañ ko jommale suñu jëmm itam. Ñun bu fekkente ni am ngeen wata, dikk leen teew. Bu ngeen amul wata, dikk leen teew ci kanam sëñ Cheikh rek, lu mu leen wax ngeen def ko. Xam ne yéen li leen Sëñ Tuubaa sant def ngeen ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp. Man Abdou Aziz Diop maay wax ci turu njaboot Cheikh Mouhamadou Bara. Bu ma ko waxee maa ngi wax taalibe yi, su ma ko waxee maa ngi wax Saadatu Abraar, di kuréel gi nga xam te moo lëkkale mboolem njaboot Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké, te Serigne Abdou Aziz Lo di président d'honneur, Serigne Mbaye Seck ma leen di président bi, ma nga nee toog, mooy joxe ndigal ci joxe ci ñi soññi mboolem ñi nga xam te ñoo aju ci Saadatu Abraar yëpp ak fu ñu mën nekk ci Touba.
War nañu mën a dajale gasoil bu mën a setal dëkk boobee wala bu mën a setal quartier boobee, ndax lu fi tax nag ñu na comme lu fi tax nag ñu na lu fi war a setit ñoo ko war a setal, waaye waruñu ko acc kenn, waruñu ko acc ma Samba wala ma Demba. Damaa jëlee ñu dem ci kër Serigne Touba gi dafa laaj addiya. Ñoo ngi jégalu ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di baal wax.
Bismillah, barke Cheikhuna Ahmadul Xadim. Kon asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, sant gi ñuy sant nag lu ko waral mooy teew gi ñuy teewaat fii fas yéene jëfe ndigal sëriñ bi, doy na sëkk ak sant. Kon nag ñi ngi soññ kuréel waajal Mbale màggal Tuubaa ak mboolem waa Daaru Minaan. Liggéey bii ñu jëm tam fas nañ yéene kenn du leen ci man bu soobee Yàlla. Fas nañ ko yaa nekk sëñ Seex mii ba keroog bi wax jaajëf nañ ko daan defee mu fekk war ko déwén. Kon li ñuy soññee mooy mbalit moom bari wuñ ko, waaye ay faftan bari nañ ko lool akum ñax. Kon ñi ngi soññi mbokki taalibe yi, kenn ku nekk buntu këram faftan nga fa nekk la ko dagg, bu foofu ñax nekkee na ko bay dajale ko ngir yombal mbale mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bisimilah.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Serigne Touba mi suñu yaakaar tey ak ëllëg, di nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di teg nuyoo bi ci loxob Serigne Cheikh Abdou Latif suñu jëwrin, mu tegal nu ko ci loxob Soxna Astou Mbacké bi nga xam moo ñu jiite ñun ñëpp. Ñu dellu rek di woote waat rek ci turu Soxna Astou ak waa daayira Kansul Muhtadina yëpp. Ñu ngi woo ñëpp, di woo waa daayiratul Axlu Café, kuréelu soppe Maam Cheikh Ibrahima Fall, waa Matlabul Fawzayni set setal, waa asxaabul jannati soxna May Bousso, ak kuréel yi nga xam ne ñun ñoo lëkkaloo woon ànd bu mbalem Tuubaa mi ñëwoon, sëriñ Sidi Muxtaar tudde woon ñu Saxaadatul Abraar. Ñu ngi woo ñëpp. Loolu daal mooy ndigal li, teel a ñëw tey bale rek liggéey, te toog ba ndigal li jeex nga door a wàcc. Loolu mooy ndigal li. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ne rek bu la soxna Jaara bu sa woowoon nga ñëw, da ngay jigéen, woo nañ la ci bis bi, ndax amuñu lu dul mbalem Tuubaa mi. Toppi suñ ginnaaw jëwriñ ji Serigne Cheikh Abdou Latif, ku xool ci moom rek war ngay teel a jóg, ndax luñ teel teel a jóg fekk ko fa ak laxasaayam gi mag soxna Astou mi. Kon war nañoo seetaat suñu bopp di teel a jóg, te xam ne liggéey bi gën ngaa bari 3 fan dong la. Kon 3 fan kenn ku nekk mën ngaa sacrifier sa bopp def ko ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi, ndax liggéey sa bopp la. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu bokki taalib yi fi daje yëpp ci barab bi. Noo ngi nuyu bokki taalib yi fi daje yëpp ci barab bi. Leen jottali nuyoo sunu kilifa yi nga xam ne ñoo nuy liggéeyloo, te ndigal li di jaay bàyyi ko ca ñoom, ndigal li di bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu jiite liggéey Serigne Touba bi, te liggéey bi dara jiitu ko ci liggéey Serigne Touba yi, muy liggéey bu am solo lool boo xam ne li ca nekk ci ay am solo, anam yu am solo bari na lool, luñ ci mën a gaaral ci jataay bi des na ko gaaral, waaye ginnaaw dañuy jiital nuyoo bi ba noppi. Nuyoo bi bu jógee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, Cheikh Basiirum Sëriñ Abdou Xaadir la doon wàcc. Sëriñ Basiiru lañu sëriñ bi booleel ni mu koy taxawuloo màggal gi, te lii bokk ci pàcc yi taxawu màggal gi, ndax dañuy wax comité d'organisation màggal Touba, ay commission ñooy daje doon comité bi. Suñ comité bi, suñ commission bii di setal gi, assainissement, mooy commission bi nga xam ne liggéeyam mooy jiitu waxtu wu nekk, ñooy njëkk tàmbali. Gannaaw ñooy njëkk tàmbali nag di ubbi liggéey bi, dafa mel ne li ñuy wax nangam test lay doon. Suñ commission mooy commission test, ngir ñu mën ci xam nu ñuy waajale bis bay ñëw muy màggalu Tuuba. Loolu moo waral kon nun ñu war a xam ni nu war a taxawee, parce que ban war a taxawee ak yitte jan war a taxawee. Nuyoo boobu yi bu ma saan jógee ci Cheikh Bass, daf may wax ne ma naa dem ci ki fi nekkal Cheikh Ibra, jottali ko ndigal li, mu woo njabootu Cheikh Ibra gépp. Noonu it lañ koy defee. Bu ñëwee ba ci jataay bi nag, bu ñuy nuyu bokki taalib yi ñu bokkal jataay bi, nuyoo bi dana koy teg ci loxol soxna Astu mi nga xam ne mooy sunu ndey daara, mooy sunu waajur, di sunu jëwriñ, di sunu kilifa ci liggéey bi. Ci loxoom lañuy teg nuyoo bi, mu jottali na ko bokki taalib yëpp, te tàmbalee ko ci bokkam yi mu toogal ak daayiram bii di Kanzul Muhtadin, Sëti Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ay soxna lañ, liggéey Sëriñ Tuubaa bi ñor leen, bañ boole seen bopp fas yéene ànd ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ñu ko soxna maam Isa waxe léegi, ay jàmbaar yoo xam ne soxna su jiitoo ñëpp ànd ak moom. Soxna su jiitu ci sunu kanam, taxaw ci sunu wet, taxaw nu, jàppale nu, waxtu wu nekk liggéey bi di gën a yomb ci noonu, di gën a tawfeexe ci noonu. Kon liggéey boobu, nuyoo bi dañ ko teg ci loxol soxna su mu jàpp jottali na ko bokki taalib yëpp. May nuyu bokki taalib yi daje ci saal bi itam, ndax nuyoo bu ànd ak cant la ak ngërëm ak mbégte. Ni wax nañ ko léegi, waxtu woo xamee ne dañuy woote jataay bi ngir bëgg a waxtaane liggéey bi, dana am diggante soo xam ne sax danañ ci xaw a am tuuti as njaaxle ngir jamono yi ni muy gën a xate, jamonoy nawet bi, yitte yu bari yi, ba nga foog ne dana ci feeñ. Waaye sax waxtu wuñ wootee da nga gis ne ñëpp wuy si nañ. Ci loolu ngay xamee ne ñëpp façon nañ jëfe ndigalul sëriñ bi. Ginnaaw nga xam ne wolof day wax ne nan ko def june, nan ko wax moo koy jiitu. Moo tax muy bëgg jataay yi ni du ko dajee di waxtaan, di nas nu nuy waajale liggéey bi. Lii nag moo ciy jiitu. Bu ñëwee, ku am xalaatam boo xam ne luy yombal liggéey bi la wala lu koy doxal, nga wax ko. Xalaat yi buñ dajee, bu fekkee mënuñoo def yépp itam, danañ ca mën a tànq ay xalaat yoo xam ne buñ boolee xalaat yooya dana gën a yombal liggéey bi. Te dégg nañ fi ay xalaat yoo xam ne bàyyi nañ ko xel bu baax, te dañ koy gën di waxtaane ba ban cee àgg. Buñ ko dee gën a waxtaane ba ban cee àgg, danañ ko mën a tënk, nas ko ci yoon woo xam ne dana nu mën a yombalal liggéey bi. Kon nag nan ko fasoo. Dégg naa ci magi sëriñ bi koo xam ne dégg naa masaan xëy day dajale waa këram ñëpp, buñ dajee mu ne murit, ñu ne Mbàkke, mu ne nan ko fasoo. Fasoo ko rek mooy tax a mën a dem, ndax lépp dafa tënku ci pas-pas. Ndax li tax mu tënku ci pas-pas mi ngi tàmbalee ci innamal a'maalu binniyaat. Sëriñ bi itam dañ koy waxee rek, rabbi ashaabaka bil himma boobu, ñu ne ko tarbiyaal sa njaboot gi ci itte. Itte ji tax ñuy wax itte ju ànd ak Pasteef lay doon. Kon mbirum sëriñ bi lépp ci Pasteef lañ koy teg. Pasteef rek moo koy mën a yanu lépp dem. Lu ca Pasteef génn, loolu dootu mën a dem. Kon nan ko fasoo, nan fasoo ànd liggéeyal sëriñ bi ci lépp luy bëggu sëriñ bi, rawatina lii ñu nu jox muy dëkk bii, setal ko ak lii ay njariñ ci setal dëkk bi. Kon nan ko waajal, nan ko fasoo, nan ko defee ni ko sëriñ bëggee. Mbale mi kat am nañ ci ay xabaar ba tey, ay soññee ba tey. Cheikh Mountakha toog na fii xamal nu lu bari ci mbale mi. Am na ci yoon woo xam ne daa wax ne na ngeen xam ne liggéey bii de yett ci la gën a gaawe: xol bu sell bu laab, xel mu sell mu laab, ak set wecc ci ay bàkkaar. Te defe naa kenn ku ne bëgg nga yooyu. Sëriñ Mountakha nee na loolu ci liggéey bii la gën a gaawee. Ñu dégg ne Sëriñ Tuubaa toogoon na ci njaareem di wax ne sama dëkk ba di Tuubaa, ku ma fa setalal ab xasab, ma war loolu la sa kër ci àjjana. Kon Sëriñ Tuubaa ba mu nekkee njaareem it, xelam mi ngi woon ci dëkkam bii, yitteem mi ngi woon ci dëkkam bii. Ñu wax ne Cheikh Moustapha daana woote mbale ne nañ setal dëkk bi. Fa muy toog lay toog, la koy jege ma koy setal, te bu ko setal ci poosam la koy def. Ñooñu ñëpp te am dañoo xam àqi dëkk bi, xam na ci dëkk bi. Sëriñ Tuubaa xam na ci li na ci liggéeyal ko. Dañuy wax ne waxoon na ne bu ko mënoon, jëmmam ji day doon ñaari jëmm, jenn ji liggéeyal jenn ji. Kon li xam na ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon nag ñun ñu am tawfeex yi ñu dëkk ak Sëriñ Tuubaa ci dëkkam bi, am tawfeex yi nu am liggéeyub Sëriñ Tuubaa, waaye ñu dina ko liggéeyloo ci setal. Kon tawfeex yu bari lan boole. Tawfeex jooju nag dañ koy xam te fas ko yéene jëfe, fas ko yéene jariñoo. Kon nan ko waajal, nan ko waajal ci suñu yëpp, nan ko waajal ci suñu pas-pas, nan ko waajal ci suñu yitte, nan ko waajal suñu man-man, nan ko waajal ci lépp lu mu laaj bañ mën a yomb, bañ mën koo defee niñ ko bëgg a defee. Wax nañ ko léegi ci biir wax ji, ñu fàttaliku ne liggéey bi ñu ko tàmbalee léegi, 10 at yi tege na lee mu duggi 15 at. Loolu doy naa sant Yàlla ca nun ñi nga xam ne boobaak léegi manqué wuñ ko. Te waaye mu doyee sant Yàlla ci fàttaliku ñi nga xam ne dañ ko ànd ak ñoom te ñu wàcc, nañ leen di yéene waaleel te di leen ñaanal. Nun ñi fi nekk itam ñu gën di fasoo tey gën a ñaan suñu borom gën nu fee bàyyi, nu gën a taxaw liggéey bi ba ca kanam ay kanam du yàgg yàgg, ndax rii na lool, am na solo lool. Kon nag waajtaay waa ngi noonu, kenn ku nekk fa mu daan taxaw na fa taxaw, kenn ku ne nam daan waaje na ne waaje. Jëwriñ yi nga xam ne dama leen daan yónni ci seeni bokki jëwriñ yoo xam dañuy taxaw liggéey bi, maa ngi leen di fàttaleel kàddu yooyu ngir ñu jottaleel na ko. Bokk na ci Sëriñ Issa Mbacke mii, daanaa ko yónni ci Abdoulaye Kamer, moom it am na lu mu féetewoo ci liggéey bi muy carburant bi. At yi yëpp wax dëgg mi ngi ciy góorgóorlu, lu jamono xat-xat li mu diggee woon ak noonu mi ngi koy def ci bu njëkk bi ak bu mujj bi. Kon sëñ Issa, ñu ngi lay yónniwaat ñëpp Abdoulaye Kamer ne ko waajal nañ liggéey bi, na waaj nam daan waaje. Mouhamadou Diop mais maa ngi koy yónni ci Pambay mi nga xam ne moo jiite regroupement benn yi, te gisuma ko fi, te gis naa Modou Diop. Kon Modou, maa nga doon sama ndaw ci Pambay, danañ leen woowaat, danañ woowaat Pambay ñu gën ñoo taxawal. Dolli ko waat sëñ Daam Sow mi, sëñ Aliou Guèye mii danaa leen yónni ci xalifa Cheikh Babou Guèye ak xalifa Cheikh Adama, muy sëñ Souley ak sëñ Cheikh Fall Guèye, maa ngi leen fay yónni waat, ñu demaat ci liggéey booba. Aliou Niang defe naa tey gisaguma ko fi, xëy na dafa am teq. Am na barab yu mu ko daan yónni ci këri Cheikh ci Daaru Xuddoos, daan ko booleeg ay ndaw, dinaa ko boolewaat ak ndaw yi ñu delluwaat ci loola. Loolu lépp li muy firi mooy man maa am aw sas wu rëy te xam naa ko, te fas naa cee def sama kem kàttan ak sama kem yitte ak sama yitte jëpp, ndax loolu mooy wooteel ñu liggéeyal Serigne Touba. Dafa mel ne ku ko yëgut ba ñëwut la lam ci amut, yaay gàddu ak jooju, ndax ku koy yëg da nga jóg. Loolu damay dem ba mu yàgg dama ciy wéet di ci tiit, ndax bu ma sañoon ñëpp yëg ko, ndax ku koy yëg da nga jóg, te ku ko yëg boo yëngoo jariñu. Kon boo ko yëgul yëgoo, damay jàpp ne la la teye ñëw ci man la. Loolu man dama koy jéggul waxtu wu nekk, te gën a góorgóorlu nag ci bëgg ñëpp di ma jàppale ci yëgle gi. Li ñu ko daan defee ci rajo yeeg média yëpp danañ ko ne defewaat, waaye kenn ku nekk maa ngi sàkku ci yow, koo taseel koo ko war a yëg ci sa wet te war ko yëgal, na ma ko yëgal ñooñee. Tàmbale sëñ Yaaya Busa, sëñ Seex Magéey, boo demee sëñ Malick Ndiaye, sa àndandoo yooyee nañ ma leen yëgalal ñooñee. Sëñ Abdoulaye Bousso, maa ngi lay yónni ci sëñ Thierno, sëñ Njaaña, ci ñu waa Mbakkee nañ ko daan defee gannaaw sëriñ Bassirou Bousso, nañ daan ànd ci léegi noonu liggéey bi, nañ ko yëgee noonu, nañ ñëw. Ab Abo Bousso, sëñ Thierno waxoon naa yónni ñu woo ko, xëy na dafa xat moo tax ñëwut. Sëñ Mamour, ni ñu ko waxee ci Guédé, kilifa yeeg ñëpp maa ngi leen di nuyu, ginnaaw ba leen siyaare, da leen tàllal loxo ci ñu ànd liggéeyal Sëriñ Touba. Dëkk bi yëpp, taalibe yi Sëriñ Touba yëpp, maa ngi woo ñëpp. Dëkk yi wër dëkk bi itam, waxtu wu nekk dañ leen daan tudd, dañ leen tuddaat, ndax daje yi day ñëwaat. Waaye boo leen penc yi wër Touba, penc yooyu ci biir Touba lañ bokk. Ñëpp ñu daan wax Ndindi, Tindodi, Daaru Musi, Mesere, Madina Touré, waraat ba delsiwaat ba Njaareem ba Tiib, lépp ci Touba lañ bokk. Ñëpp ñu ngi leen ko yëgal di waajal. Kon loolu lépp nañ ko waajal, nañ ko daan waajee. Daje itam mi ngi ñëw, dan daan ne bu ñu doon tàmbali ay bis gu nañu daje fi. Kon daje nañ fi tey ajjuma, ñoo ngi sàkku bu ajjuma ji dellusee mu dajewaat fi. Ajjuma jooju jàpp nañ ni 12 fan la doon ci weeru tubaab, doon 13 fan ci weeru wolof. Ñoo ngi sàkku buñ ci àggee ñu dajewaat fii waxtaane waat ko, ndax xool nañ ne bis bi ñu war a tàmbali liggéey bi altine benn mu doon benn fan safar wala fanweeri fan ci muharram lay doon, doon itam 29 ci août bi. Jàpp nañ bis date boobu mooy datu tàmbali bi. Kon ñëpp nañ ko bàyyi xel, ñëpp nañ bàyyi xel liggéey bi, bàyyi xel date yi, bàyyi xel waxtu yi, bàyyi xel ne bu ajuma ji dellusee, muy ajuma tey ji doon le 13 ci yoon wolof, ci doon le 12 ci weeru tubaab, ñu ngi leen koy fàttali na fi ñëpp daje. Baay Faal yi yónni woon naa fi, naa fi yónni waat. Sëñ Assane Ndaw ma nga ne nekkal leen fi. Léegi laa ko laaj ne ko mbaa sëñ Moustapha Fall gis naa sama ndaw, mu ne ma nee na yónni nga fa dem. Yónni naa fa Cheikh Abdou, téléphone naa ko, jotuma ko, ma bàyyil ko message te dama fay demaat. Ne ko noo ngi sàkku ñaanam, noo ngi sàkku ab soññeem, noo ngi sàkku ab taxawaayam. Wóor nañu ne sax jërul sàkku ndax ma nga ca. Tey jii rek defaat na ko, moo fi njëkkaat.
Ndax bi ma jàppee ne day gont si, ma nekk kër sëñ bi ci daayira yi, bi ma ñëwee fekk naa kër sëñ Tuubaa. Soxna su waxtu bu nekk mi ngi wone ak matam ak matu jëwriñam, yitteem ak yéeneem ci liggéey bi. Am na lu ma ko daan wax waxtu ne maa ngi koy wax ci nu mu dalale sama xel ci liggéey bi, nu mu ci serale sama xol, nu ma ci dollee yaakaar ci wéeru ci ànd ak moom ci liggéey bi, ndax mu yombalal ma liggéey bi. Lam nekkoon da koy yokk. Fan yi mu génne mi ngi woon ci ay xat-xat yoo xam ne demoon naa ba bi may yónni sëñ Mourtala si moom di ko xamal ne ko bu xatee ñu nekkal ko fi tey, waaye teewul moo fi njëkkaat. Kooku nag comme nekk sa kanam sa xel war naa dal, war naa doon sa ab soññee ci yow. Kon nan rafet njort bu baax te feet la suñuy laxasaay ci liggéey bi, te gën a góorgóorlu, gën a waaj. Axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na ci dajeeg tawfeexi sëriñ bi, yàlla na dajeeg tawfeexi sëriñ Tuubaa ci suñu lépp, rawatina liggéey bii. Nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, am ci ndam lu ëpp yéen ci daama. Donc ci am gën a rafet njort bu baax. Am na ñun daan jàppale ci liggéey bi, ñu ngi ko fi wax ndox mi ci dëkk bi. Ndox mi moom lu benn wax daaw nag dañ faaw ñu di ko bàyyi xel, ndax ginnaaw sëriñ bi moo waxoon ne dëkk bi am ndox muy baawaan la fi ñaan, wam noonu alal ahli bi ma in jaari, ndox mënatu fee jeex. Xanaa kay dañuy fexe suñ kem kàttan bay ànd ak moom di mën a dem, di ñaan bu ci kenn loru, bu ci kenn lore, di ñaan itam bu mu nu yàqal dara, luñ ci mën it nu di ko def nag. Na société bi nga xam ne moom daan dimbali ci ndox mi daaw mooy Ecotra, wax nañ ne ñi ngi waaj, wax nañ danañ ñëwaat, wax nañ danañ ñëw ci réunion bi ñëw ngir seet nuñ mën a waaj a ñëw. Bu ñëwee itam lépp luñ mën danañ ko def. Noonu itam lañ fi def lépp, lépp ci dëkk bi la jëm, ci taalibe yi la jëm, ci litte yittee waa dëkk bi la jëm. Lépp luñ ci yëg te man ko ci daanu ko ci def incha allah. Kon loolu rek moo doon kàddu yi soxna ñu ngi jéggalu, ñu ngi jéggalu mboolem fi dañ ñëpp. Ginnaaw bu ñu santee gërëm kenn ku ne daal fa nga daan taxaw xam nga ko, na nga waaj taxawaat foofa. Yàlla na ci dajeeg tawfeex sëriñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.